Ñu gis ngay taamu ñi nga war a bëreel ba tudd ñi nga xamante ni mooy Tapha Tine ak Lac de Guiers ak ñeneen ñi nga xam ñoo nekk ci kaw. Ñu gis ne boobu léegi yaa ngi leen tudd, mais ñooñu taxul ñu daal lay wuyu ci benn côté. Amateurs yi daal di dëppërniku ñëw indi ñi nga xamante ni mun nañu sax say morom lañ ci làmb, donte mun nga leen a njëkk a bëre. Ku ci mel ni Gris 2 mu nekk sa adversaire potentiel boo xamante ni tey rëj rëjante daf ci am sa diggante yooyu yéen ñaar. Issa Pouye nekk sa mag jiitu la ci làmb, ngeen war a mën a bëre tamit lekk làmb joo xamante ni amateurs yi dañ koy bàyyi xel. Boobu ba léegi Bébé Saloum fu mu ci toll, mais amateurs yi ñu gën a bëri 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 sa diggante ak Gris 2 lañ bëgg.
Waaw, amateur yi de ñoom ñooy choix. Bu dëppoo bëgg-bëgg promoteur bi, luñ ci bëgg mën naa ne. Làmb li ma la waxoon rek, man dëj bi laay xaar rek ba kañ la sarax si ma dem jaale ji. Ku la romb ñu la làmb sigil ni gaale làmb rek ne ko sigil sa wàll. Te làmb dee na. Benn ñun bëri ñoo ko njëkk a rey ci tànnanteeg taamonte. Teg fii nii tanoor yi li ci kaw laa la wax de ba ci suuf doo ci lim ku mu ëppi combat, doo ci lim ku mu ëppi ndam. Am na ñoo xam ne samay victoire, waxuma la yi ma am ci défaite de, sama nombre de victoire combat yi toll noonu la ñu am, xaaj bi ñu am ko ci défaite. Tanoor yu mag yi ñuy wax laa la wax nag, maa ëppi combat ëpp leen victoire. C'est que làmb boo sama genre gi duñ ci gaaw a jariñu, xam nga lu tax? Dañoo bëgg saytaane, dañoo bëgg naaféq, dañoo bëgg dul wax dëgg. Te Yàlla nee na xulun ak walaw kaana mu daan waxal dëgg donte dee taxaw na.
Dëgg la.
Buñ may bëgg ci lii lañ may bëgg, buñ may bañ ci lii lañ may bañ. Damay mobiliser comme ñoom, damay signature mu neex comme ñoom. Gis nga dama def Kaolack barki dem maag Baye Ma Ndione cartonné ko ba minuit xat damul, ma daan ko ci ay seconde ñëw toog di xaar keneen.
Dëgg la.
Comme samay moroom ñooñu ma tudd ñemewuñ. Booyu dangereux yi laa soxla, bàyyil ba booyu dangereux yi génn ci yi ñu ne. Booyu ñu jafe ni kenn mënu leen a daan.
Gris 2 ci la bokk.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mun na amaat ñeneen sax, ak ñeneen ak ñeneen.
Benn defet la am te yéen a bokk leen daan. Reug Reug moo ko daan, Reug Reug moo la daan.
Yeneen booyu aussi ñu yaakaar ni moom mag ñi sax dañ leen di daw. Ñooñu laa soxla pour ñu xam ne je suis là. Waaw.
Booy aussi comme ay Quench.
Non, Coen sama doom la, duñ bëre.
Waaw, Quench sa doom. Même sa diggante ak Lac Rose tamit combat bu neex la.
Waaw
Parce que yéen ñaar seen tax seen génération taxul mu soree, ndax Lac Rose war a ñëwaat ci làmb wane retouram.
waaw. Xam lu tax mbëri ma ëpp leen combat? Dama dul taamu ndax damaa ragalut. Tax boo fi nekkee di taamu mbëri rek da nga koo ragal.
Dëgg la.
Suba nañ ma xool si maag benn booy bu ñuy wax yaawu jaal wala kenn. Nañ ma fay li ma jaral rek, dama koy daan bu ay mbokkam bëggee. Bañ cee dugg, buñ ko bëggul ma rey ko ñëwaat toog xaar keneen.
Comme ñu mel ni kan.
Kum doon na ku ma ragalu ma min daa fon te guddi yi xam nañu bébé daa ñëw pour lire làmba. Man bala mu ma neex dëgg ñu jox ma koo xam ne dañ naan mënta ne.
Munta ne.
Ma cartonné stade bi ndax am na luñ ma dee nag. Saalum saalum yi ah pare nañ nag, am na luñ ma dee de. Te liñ ma dee fekk nañ ma ci yoon wi, buñ ñëwul ma ñëwal sama bopp, buñ ñëwee ma ñëwal sama bopp.
Parce que mbër yi ñu bëri ne nañ Bébé Saloum bu communiqué nga yaakaar ne bu ñëwee daf lay rey, mais bu arbitre sifflé dafay nekk di damier di xool fan la war a mën a jaar.
Non, loolu bu ma ko doon def doo dégg, du ma dégg muñal dam yee. Su ma ko doon def du ma dégg muñal doom day. Man du ma dawal mbër. Man damay ñëw ak loo xam ne xam naa ne li nekkul sax te pare damay taxaw ak sama ngor. Man Baay Faal laa, am ak ñàkk laa yamari, bëgguma ku dul sëñ Tuubaa, doyloo ma ku dul Seex Ibra. Lu waay am feneen na ko jël, baax na, lew na, dagan na, waaye man sëñ Bamba ak Seex Ibra daw sama yaram, ku dul naar moom awa xooluma la.
Kon léegi Ahmed, comme combat doomu dàngu ak Fils de Balla dafa yàqu, nga yaakaar ni foofu saay amu fa adversaire mook Fils de Balla
Xam nga damaa jaar biir Fass barki démb, damaa jaar biir Fass Medina barki démb di yóbbul moo ay xar.
comme
Ay booy dab ma naan ma jëlal Coriace, jëlal Serigne Ndiaye, jël ko, may ko chance dalay rey.
Serigne Ndiaye bu Faas. Waaw.
Ma reetaan leen, man leen waa baax na sëñ Fallou, maa ngi leen di man damaa toog sama ruq di déglu rek. Booy naa ma jël ko, man leen yi ngeen di wax nii loolu taxawalul combat, du yéen yéene taxawal combat, seen bëgg-bëgg rek ngeen wax.
Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye Dakar ga ca yoonu mbaa daan la de, kenn mënu faa dem.
Yow de wóor na li ni njaga ni, yow de wóor na li ni bébé mi nga xamoon démb ak bërki démb, bébé mii ko gën a làmbee fi mu toll nii.
Dëgg la.
Barki Serigne Saliou, man dama ne woon damay ba dam barki alxuraanul karim, damaa fooyetul làmb.
Non, fan yi moom da ngaa jël say décision moom.
Li may wax nii pour damay rassurer sumay supporter, alxuraanul karim xam na ne fooyetuma làmb, pareetuma pour fooyee ko ndax foo folo quoi, mais ku daanu rus.
Mais Fils de Balla ak Serigne Ndiaye ku la gënal actuellement?
Boo yooyu daal ku ma ciy may chance dañ may tegal xaalis bëri ci taabal ji.
Mais gars yi dañuy pare pour fay la ko. Mais kay li ñuy bañ kay mooy nga ñoom ñaar ku mu ci mënti doon.
Buñ ma ko fayee taamu ma ci kenn, na ñaar ñëpp ñëwandoo ma lekk ñaar avance yëpp, ma lekkandoo ñaari avance yëpp.
Ah, Fils de Balla keroog.
Man ñeenti avance laa doon bëgg, man ñeenti avance kay damaa xamul lu tax gars yi xewaluñ ko ci man rek. Ci man la doon gën a ñeenti avance, ñeenti boo yi gën a ës laa bëgg ñu jox leen ma, ma tegle leen daan leen. Te ki koy tëgg su ma sañoon day téye xaalis bi ba ma daan leen ba pare mu doog maa fay.
Laa ilaaha illallah. Kon daal mi ngi mel ni buñ la joxoon avance Fils de Balla, avance Serigne Ndiaye, avance su Gris 2, nga boole ñett yëpp lekk.
Bu ma ci daanu bu ma fay, déggoo ma, bu ma ci daanu buñ ma fay.
Pareetuma pour waa yow. Dafa am loo xam sax duñ ci jiitu ay kàddu quoi, nan noppi rek. Waaye ku liir li nekkoon keroog xam ni Bébé pareetul pour may kenn lenn. Dama soo leen dàqul wure bi dàqu nu ma ko. Gudd naa rëy toll ni ñoom 130 et quelques kilos di ko posé te musuma naan doom. Doomu ñay laa. Gudd fan rek la ma nit di ñaanal. Man 4 ans 6 mois laa namp. Dama koy am mu def nit ñi ay ree du ay caaxaan de. Sama rakk dama ko amel boru meew 1 an 6 mois dama ko nampandoog moom.
Donc
Fer naa lu yàgg nampaat ci meewam. Loolu la Yàlla dogal.
En tout cas muy la am solo.
Moo tax dama gis nga bu ma entraîné am doole, bu ma entraîné lu am doole. Te daa amoon mbóot yu ci nekkoon xaw ñoo téye, gars yi comprendre luñ te seppi nañ ko niw dégg. Sama yoon laa nekk. Dëgg ma li jëm ndindi. Diggante nit ak sëriñam nag ku ci dox mu rey la. Man ndindi laa jëm, ku taxaw ci yoon dama lay rey.
Ku taxaw ci yoon ni nga fay jaar parce que damay ragal Serigne Ndiaye interview moom bu ko seetaanee di nga gis dina ci àddu.
Wax laa la wax de, xaw ma dégg nga maam déet. Man waxuma Serigne Ndiaye, Serigne ñooñu noonu damaa mujj baisé wu si ñoom, mais man ñi ma bëggoon a wane sama bopp Tapha Tine ci la bokk.
Waaw. Mais Tapha Tine nag Bébé Saloum c'est
Ñu ne déetawaay ku ne di wax
parce que bi ma la jël see nga wax si Tapha Tine dama ko envoyé Ndiaye Tine mu ne kii balaa muy jël Tapha Tine faaw mu jaar ci man.
Bombardier ci la bokk. Combinaison yi Eumeu Sène ci la bokk. Balla Gaye 2 ci la bokk. Xarañ Lo ci la bokk. Man ñooñu laa teg samay bët. Boo léegi nag bu ma tegee ñooñu samay bët, ñi ma la tuddal du ma bañ ñu teg ma seeni bët, ndax seen mag laa ci làmb, nu ma ñee jiitoo noonu laa leen jiitoo.
Am nañ droit tàmm pour bëri yow.
Taamuwuma nag yaawu jaal duy Tapha Tine laa ciblé. Danga maa laaj ñi ma gënal, ma wax la ñi ma bëgg a bëreel. Ciblé wu ma ci kenn. Mbër yi ma lay limal amul ku ci mën a fanaani Amérique tey te du ma fa fanaani. Amul ku ma ci faale. Licence la ñuy jënd comme man. Dañuy fecc mu neex, damay fecc mu neex, dañuy bëri. Làmba am ku mu am ndey, ku mu amul ndey rek ne konoon maa ngi ci siège ya toog. Ndax bu dee wure bi rek ay dàquñ ma ko de. Te la ma ko doon xañ nag bañ naan seeka ak c'est-à-dire laa seppi teg nee. Bu laajee nit dama koy joxe. Na ma nit ñi dégg te jox ma nopp yu baax yi. Pareetuma pour maye ci sama làmb lu toll ni cunkuru karaw. Damay làmb ba mu neex léegi.
Da ngay làmb ba mu neex.
Barki Alxuraan, entraîné am doole.
Kon daawoo làmb.
Lu mu laaj dama koy def.
Daawoo làmb.
Mobiliser léegi dama ko daan defee bu njëkk di cartonné stade yi. Nu ko raw laa koy def. Na ma def Kaolack. Kaolack dañoo pare takku takku bu doy waar pour su ma détee bëri ñu jóg. Te loolu ñoom buñ ñëwul sax dama daan feesal stade.
Waaw, làmb guddi de gëjoon naa ko gis.
Caaroy gii li ma fay génn ci mbooloo mar lay taale, ndax maa ko moom. Ba may 12 ans laa fa ñëw ba léegi man lañ am, man ñoom laa am. Malika léegi gis nga li ma fiy génn ci nit. Kon du kër te nit ñi Yàllaa ma def seen xol bañ na ko ba su may def interview su dee da ngay waxal Yàlla ñi ngay jëli ak nga jëli ma ñaata vie ngay am ñoo am différence sama diggante ak ñooñu.
Waaw, taay moom da ngaa xew moom.
Kon du man, Yàllaa ma def ci xolu nit ñi. Yàllaa ma def ci xolu nit ñi. Damaa xew xam ko, téye ko, denc ko. Latewu ma ci nit ñi, gisuñ ma ci yenn yu ñàkk fayda yi. Non non. Nit ñi nag mën nañu bëri wax di wax di waxee nu leen neex. Yaa ngi dégg? Mais ku yàpp Bébé da nga kaa fekk muy nelaw. Man góor du ma yàpp. Bañ na ko boobu mooy wax damay wax ni tànjang ba pare wax la fi ma dëkk, man ragaluma. Ku ma mën a duma man ci wetu fi laa wooyu laa dëkk biir Malika na ma fa fekk duma ma. Su fekkee wax naa ci nit lu ko déranger bañ na ko ba du ma insolent, man du ma wax nit savant, du ma wax nangam, man lu may wax ci teggin laa koy teg. Su ma ko teguloon ci teggin, ndax nit lu ne nga mën a am ñu duma la, doole ñu duma la, xam-xam ñu duma la, xaalis ñu duma la, waaye teggin kenn du ko booleeg yow di la duma. Man nag teggin laa woon doo moom laa làmboo ngir nag borom Makarim Sëñ Abdou Karim Mbàkke rek a tax ma man loolu rek laa mën a dundee.
Kon est-ce que duñ ko jox am Eumeu Sène comme combat am ak Balla Gaye? Nee nañ Balla Gaye dafa blessé te Eumeu Sène ku ne xam ne dafa bëgg bëre bërewaat.
Eumeu Sène ah daa bëgg bëre bëre waat day ñooñu duñ ma may sens, dañ maa ragal.
Surtout Samba Xoyaan bi.
Genre googu noonu duñ ma may sens. Samay mag lañ nag, respect bañ na ko bu ma leen gisee barki dem rek biñ demee buntu palais dama bi ñuy génn dama dem ba buntu otoom nuyu ko, ñoom ñëpp ku ma ci gis dama lay nuyu, mais ku ma ci dékk micro ma laaj leen. Kenn joxuma ci jeeb sama dépense. Déedéet, mbër mu ñàkk jom mi du ñoo ma koy daanal, maa koy daanal sama bopp chaque jour. Sànq laa ko daan jël bu rëy. Nii nii revanche bi taxaw na, bu ma bëggee bëre, bu ma bañee bëre. Kooku sas mu jéppi la. Mais nag bu ma waree bëre ak ñoom, bu ñu ma magee may chance, may ma chance, bu ma bëggul may chance, amul problème.
May la chance. En tout cas muy la am solo ku dégg ni mu waxee nga xam ni jël na ay décision ferme pour bëgg a wanewaat lu bees bees, donte am na lu mu wane da koy yokk nee na ndax bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Mais Bébé Saloum, est-ce que mës ngaa bëree dem ba làmb ji des ay 15 jours wala un mois ñun la sa adversaire blessé na wala yow blessé nga?
Man maa ko def defati ko, li may wax ñii xam nañ ko, dem bëre ji. Barke Alxuraan sama combat ak France, sama waa kër ñi ngi may dégg, dañ ñu moon damay bind médical, mais man maa xamul yàq làmbi jàmbur, ndax damaa xam li ci organiser làmb ni mu mel.
Dëgg la.
Billaahi wal kitaabi. Sama combat ak l'an 2000 moom damaa pare di nuyu waa écrit bi, fayuñu ma. Def naa ko ñetti ci ay combat yoo xam ne bu ci ne dama bëri ji ak blessure bu metti, dem bëri jee ko, ndax man dama nekk mbër mu bëgg contact. Barke Alxuraan.
Mais nag yooyu doo daanoo di nekk di ko wax du safee.
Dëgg la.
Amul problème, daa di gaañu dem bëre ji, loolu dara newu ci. Man def naa ko, defati ko, te bu ma waajoon combat ba mu jege def ci samay millions, préparé pour bëre ji, am tuuti blessure, man damay gëm sama bopp, gëm bopp bu tolloo, dama naan kii nii bennum jooy la, dama koy daan mu jeex.
Da nga koy daan.
Après ma dem dund ci sama douleur. Su ma demee daanu ma jàpp ne noonu la demee, ndax li ma bëggoon lañ ma xañ jox ko ki mu gën ci moom. Ndax mun ngaa daan gënul ci yow. Mun ngaa daan mu gën ci yow. Waaw.
Am combat yu bëri yoo xam dafa taxawoon, amateur yi doon xaar ne lamb yi mooy dekki lamb, ku mel ni Gris Bordeaux, Ama Baldé, Balla Gaye ak Eumeu Sène. Ñu ne Balla Gaye blessé na, ñu ñëwaat ñu ne fii Gris Bordeaux blessé na. Blessure yi bëri yooyu tey ci biir làmb ji, muy ñu bëri nee nañ dafay yàq làmb.
Blessure ñëpp leeru ma, mais bu Gris Bordeaux wóor na ma. Maa gis bakkan lay laaj, waaw.
Bu Gris Bordeaux.
Ñooñu gisuma leen ba xam ndax leer na am déet. Waaye Gris Bordeaux moom xam naa ne daa blessé woon quoi. Te nag li tax sax neexul a miim mooy ba mu dalee bëri ba léegi loolu mosu ko def moom.
Musul dugal médical.
Mu tëbës biñ tëbaski it, biñ ne ginnaaw suba la tëbaski, non, biñ ne suba la tëbaski, gisee naa Gris Bordeaux. Xam naa ne daa fa gaañu quoi. Am déet. Nit nag li nga bëgg rek ngay xam, li am Yàlla la.
Mais ñu bëri nee nañ adversaire bi moom moo toll noonu, moo tax Gris Bordeaux di sóoraale.
Adversaire bi champion la, ndaanaan la, waaye Gris Bordeaux champion la, ndaanaan la, bëri na fekku ne. Ku bëreeg Yaxya Jóob Yékini doy na sëkk. Daan Bombardier doy na sëkk. Bëreeg Eumeu Sène daan ko mu daan la doy na sëkk. Champion la, Ama nag ndaanaan la, mbër mu egg ci làmbam la. Ku bëgg mu liir, ku bañ mu liir.
Lan ngay conseillé Ama Baldé mu toog 5 at bëriwut, saa yi amee combat ñu dem ba ci biir combat bi yàqu, mu nekk xale, heure bi waroon a fekk mu bëri ay 4 combat war ko mën a bëree, ñi naan nekk de roi des arènes moo xam nekk ko boobu ba léegi bëriwut.
Li ma ko di ko encouragé, di ko encouragé rek, di ko wax ni ko lu juba jeexul jugu fa. Nit li mu bëgg lay xam, mais li am sama borom moo koy dogal. Mun naa am looloo gën ci moom. Na ko muñee Yàlla, lu waay muñee Yàlla mu jeex. Bis dina jot mu nekkaat ci activité am, nekk ci. Yërëmuma ko déedéet ndax tawatut, yërëmuma ko déedéet ndax feebarut, yërëmuma ko ndax ñàkk lu muy dunde, mais am naa leçon morale bu moo koy jox ci ni waxir loolu sama borom te doyloo sama borom, bu jeexee rek jeex na. Waaw.
Bu jeexee rek jeex na.
Ku ñu yërëm mooy ku feebar, frontière jërë yërëm, mais Ama kenn waru ko yërëm. Dañ ko war a conseil, gëmloo ko boppam. Feebarul, nekkul kaso, deful ko dara jotu ko, maanaam ba gëj a bëre bi rek looloo neex suñu borom. Bu ko neexoon tey mu Ama mi ngi tawat comme ñëpp, mais deful loolu. Mi ngi ci activité, mi ngi nekk Pikine di xàppi, gëm ku gëm Yàlla la nag.
Dëgg la.
Doo gisee li muy dégage da ngay xam ni ku doyloo sama borom la. Keroog mi ngi wax bay tuur ay xéewal.
Ndeysaan.
Da ngay xam ni waaw, lu mu metti metti mi ngi sàngoo ngorom, la tewul ci kenn, demul fenn, ñàkkal boppam fayda. Loolu am na solo. Man de awma lu ma koy yërëm, man yërëmuma ko. Góor du yërëm góor, surtout góor gu gaañuwul. Genn góor laa yërëm fi mu toll nii muy frontière, ndax daa gaañu te yorul lu ko faj. Mais Ama daa gëj a bëre rek, te am nay nitam ñoo xam ne ñu ngi ciy jàpp di ko jàppale.
Te yorut lu ko faj. Ñi ngi koy jàppale.
Bu ko Yàlla delluwaate ci sago mu bëree, nekkaat ci carrière am, ndax xale la. Waaw kese.
Muy la am solo, ndax boo déggee li mu waxee rek nga xam ni lim yéene boppam la yéene ñëpp mais.